Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte àndaat ak yéen Soir d'info ci àllarba bi, di dalal inspecteur Cheikh Diop. Sëñ bi Diop, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay bu baax. Der Abdallah. Di kontaan lool ci teew bi ñu teew fii ngir waxtaane lu jëm ci wàllu daara.
Justement, yow yaay chef division partenariat et communication à la direction des daara, mi ngi banqaasoo ci ministère de l'Éducation nationale. Solo waxtaan bi mooy journée nationale des daara bi njiitu réew mi nar a jiite ci alxames bi, ñu koy defee ca Diamniadio Arena. Lan mooy solos bés bu mel ni journée des daara? At bu nekk day am, mais lan mooy solo bi? Luñ fay waxtaanee, ñan ñoo fay daje? Expliquer ñu mu leer suñu bopp.
Waaw, jërëjëf Der, laaj bi am na solo trop parce que dinañu permettre rek ñu dellusiwaat ci li nga xamante ni moom mooy cosaan bi. Cosaanu journée nationale des daara mu ngi jóge woon ci benn ndaje bu monsieur le président de la République daje woon ak ñi nga xamante ni ñooñu daara ci 2022. Bañ fa dajee, mu nekkoon ci ñoom càkkutéef pour que ndaje moomu ñu koy amal saa su ne. Président ba mu fa jógee, seen sàkkutéef boobu mu dogal ci ay dogal, jël benn décret. Ñu tuddee ko décret 2023 225 du 18 janvier 2023. Nga xamante ni moo consacré célébration journée nationale des daara. C'est à l'image des autres journées yi nga xamante ni ñoom ñoo am ci Sénégal.
Exactement, oui.
Am na xale yi, soxna yi ñu ngi leen di amal seen journée. Ñeneen ak ñeneen ñu ngi am journée. Ñu ne nag waa axlu daara ñoom it jot na ñoom seen journée boobu. Journée boobu du ndaje mi donc moom mooy solo si. Mais surtout li nga xamante ni moom mooy waral ndaje bi, moom mooy waxtaan ci lu jëmale daara kanam mu gën a ñoŋ. Ndax daara dafa nekk secteur bu nga xamante ne nii secteur bu bari ay jafe-jafe la.
Jafe-jafe, oui.
Te mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Xam nañ ni doomu daara yi ñoom ak yeneen doomu Sénégal yi jàng feneen ñoom ñoo bokk yem. Ñoom ñëpp dañ leen a war a taxawu. Comme nag ñoom seen taxawaay des na foofu. Laaj na de temps en temps ñuy daje di waxtaan. Parce que loo gis mu nekk jafe-jafe, waxtaane ko moom moo koy saafara. Te waxtaan yéen fay waxtaan day indi ay dogal yu nga xamante ne nii njiit yi des fois jom ñoo koy jël. Bii ci la bokk. Am na lu nga xamante ne nii jotoon nañ koo jël, jëmale ko ci daara. Mu am lu mu faj. Mais am na lu nga xamante ni des na, loolu yi dañ cee war a waxtaan.
Kon ndaje bi mu amee daaw, yan mesure la ñu jëloon wala yan?
Daaw bi mu amee, dañoo dajaloo xool fan lañ toll woon ci 14 mesure yi président jëloon ci 2022. Ñun nisar ko, xool ko. Am ci yu am solo. D'ailleurs suñu direction bii tey nekkul woon direction, inspection la woon. Maanaam ci dayo ak ci ay jumtukaay lu ndaw a ndaw a ndaw la woon. Bañ ko defee direction, dañoo jàpp ni dafa war a gën a yaatu, manooreem gën a yaatu, comme ça mu mën a jël en charge li nga xamante ni moom mooy soxlay daara. Ci loolu noonu la tukkee woon ci mesures yi ñu jëloon. Jële ko inspection def ko direction. Beneen bi ci topp moom mooy jël ci li nga xamante ni moom la ñu askanale wàllu maire yi, ñu tuddee ko ay fonds de dotation. Ñu jël ci 20 % yu nga xamante ne nii bañ ko xaymaa toll na ci 6 milliards. Ñu ne nañ ko dugal ci daara yi. Ñu jël benn milliard bu jënd ci ay ceeb, yeneen 5 milliards yi ñu tegandi ko, ndaxte bañ koy séddale xawoon naa am ay jafe-jafe, am ñu yuuxu ni boole wuñ leen. Te comme bot di taxut a jóg daara, dañoo war a boole ñëpp, ñu tegandi ko ci suuf. Diggante bi mu am lu fi jaar, nguur soppeeku, beneen nguur ñëw. Ñu teg ko bi autorités yi demee ba càmbar ko, xool naka lañ ko war a continuer, ci lañ ko ni waat jëbit yëkkatiwaat ko pour àggale loolu. Fi ñu toll nii di wax, am na ay borom daara yu nga xamante ni commencé nañoo jot la nga xamante ni mooy seen dimbal. Ñu teg ko ci rek limu ndongo ba nga xamante ni moom mooy nekk ca daara ja. Kon daara bu la ëpp ndongo moom moo lay ëpp ab lim ci ay koppar. Loolu tim ci ay mesures yu nga xamante ni jëloon nañ ko. Yeneen yi ci des moom mooy lu jëm ci wàllu ay jàngalekat yu nga xamante ni dañ leen koo war a jëlal. Ñu jëloon ci 100, delluwaat jëlaat 50, delluwaat jëlaat encore yeneen 50 nekk en formation tey jii nii génn guñu. Kon donc loolu Ay mesures yu baree bare la. Donc mën nañoo lim daal 14 mesures yi, la ca ëpp réaliser nañ ko. Am na nag ay yenn yenn rek yu nga xamante ni moom moo des, te dañoo jàpp ni fii ak ay fan buñ ci waxtaanee rek yooyu mesure dina war a.
Dinañ dellu siwaat ci journée bi, nuñ koy organiser, luñ def avant, luy am ci bés bi. Mais da nga ko wax muy amoon na ay jafe-jafe biñ ne koppar rek. Déjà moom koppar bu ñu ko déggee en général coow day am.
Dëgg la.
Mais beneen difficulté bi ma xalaat ni moo am ak ñeneen ñu ñëw ne boole wuñ leen ci, mooy naka la ñuy définir ñan wala lan mooy daara ak ñan ñoo ci bokkul.
Fi ñu toll nii nag DER boobu laaj nga laaj daanaka moom mooy xolu
problème bi, oui.
Ndaxte fi ñu toll nii di wax, am na li ñu tuddee projet de loi portant statut des daara, nga xamante nii moom moo war a génne xar kanamu daara. Ñu xam lan mooy daara, xam fan la daara war a nekk, xam lan lañ fa war a jàngale, ñan ñoo fay jàngale ak ñan lañ fay jàngal. Loolu bi ñu demee ba 2018 amoon na ay jéego yu am solo yu ñu ci defoon. Mais bu ñu agsee ba 2018 dafa amoon benn sew-sew bu ndaw bu ci amoon, ñu ni nañ ko tegandi ci suuf. Parce que ci autorités yi ñoom seen gis-gis moom mooy daara lu ñëpp bokk la. Kenn mënut a ñëw di ci jël ay dogal yu nga xamante ni nit ñu ànduñu ci. Lu nit ñi àndul nga waxtaane ko ba ñëpp ànd ci moom moo gën. Loolu moom moo taxoon ñu jël projet de loi bi tegandi ko, parce que jotoon naa jàll sax conseil des ministres. Ñu war ko jébbal assemblée nationale pour ñu voter ko, moo am ay coow. Ñu ne nañ ko teg ci suuf.
Suuf.
Nguur gu bees gi bi ñu ñëwee ci 2024 bii nii, dañoo lëlu daje fële ñuy wax Saly. Ba ñu fa dajee dañoo génnewaat projet de loi bi, tegaat ko ci kaw table ji. Ñi nga xamante ni ñëpp ñoom ñoo seq daara di ñooñu daara toog, benn article bu nekk ñu génne ko, càmbar ko, kenn ku nekk joxe ci xalaatam. Ba ñu tënk ni lii jàpp nañ ni lu mën a baax la. Doyul. Ministre bi ci xelam ni du ñu yem Saly rek, parce que Saly du woon ñëpp, ay ñenn ñenn lañ tànn. Léegi da ngeen di jëlaat projet de loi bi, ngeen àndaat ak moom dem ci académie yi. Mu nekk 16 académies yi nekk ci Sénégal yëpp. Bu ñu demee, ña nga xamante ni ñoom ñoo seq daara ca académie ba, ñoom ñooy daje ca inspection d'académie waxtaane projet de loi bi, kenn ku ci nekk li nga xamante ni moom muy ci sax xalaat nga génne ko.
bi,
Loolee noonu dafa nekk ay yeneen i gis-gis yu nga xamante ni yu ñu war a jëlaat en compte la. Donc ça veut dire que am na ay observation yu ñu def. Observation yi dañ koy intégrer. Bu ñu ko intégrer rek dañ koy jébbal kilifa yi. Bu ko defee kilifa yi ñoom yóbbu ko ca assemblée nationale, penc ndaw réew mi. Comme ça ñu mën kaa voter. Léegi nag li ci am solo mooy bis bu ñu ko voté, projet de loi boobu dina wax kan mooy daara. Su boobaa képp ku nga xamante ni méngoowul ak loolu nga xamante ni moom la ñu tëral muy xar kanamu daara, dootoo bokk ci ñuy tuddee ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa axlu daara. Te bu boobaa suñ dee joxe mën nañ laa teggi. Ñaanuñu ko Yàlla. Li ñu bëgg moom mooy ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci alxuraan, yore ay xale, parce que xale yooyu, comme ni ma ko waxee sànq, ay sénégalais lañ. Dañoo laaj ñu tàggat leen léegi pour seen ëllëg mën a ñoŋ. Ñooñu dañ leen cee bëgg a boole. Donc li ñu ciy def nag moom mooy di waxtaan ak borom daara yi. Fi ñu toll nii boo dee xool lu ëpp ay junniy junniy daara ñëw nañ pour ñu dañuy tënku ci li nga xamante ni moom la ñu bëgg. Ndaxte daara ni ñu ko tuddee ñun ci suñu gis-gis moom mooy daara dafa am lu nga xamante ni moom la ñu tuddee ay normes. Normes yooyu soo ko respecté rek, yaa ngi ci biir. Boo ko respecté wul, Léegi nag beneen jafe-jafe bi mooy ba nan la ñu mën a def ba dajale daara yi ci lim, ndaxte dafa am li nga xamante ni ci mesure yi la bokkoon, ñu tuddee ko cartographie nationale des daara.
boo wàccee ponk yooyu bokk.
Cartographie bu nga xamante ni day dajale matale Sénégal gi yëpp, ñaata daara ñoo fi nekk ak ci seen jëmm naka lañ mel, lan mooy seen melokaan, lan mooy seen jafe-jafe, lan la ñu soxla. Ndaxte bépp politique publique booy def te àndut ak planification, boo ko defee boo deful nag mën naa am ay jafe-jafe. Moo tax faaw ñu am li mu daara yooyu yëpp ci cartographie nationale des daara boobu. Cartographie nationale des daara boobu, recruter nañ cabinet bi ko waroon a def. Cabinet bi war naa démarrer fii ak le 15 décembre. Donc ça veut dire que balaa ñuy àgg au mois de juin war nañoo mën a am résultat yi. Moom mooy war a nekk base de référence bi nga xamante ni ci le ministère de l'éducation nationale di tënku pour mën a développer daara yi, duggal leen ci biir système éducatif sénégalais, parce que loolu mooy jubluwaay bi.
Mais justement buñ ko ñu bëri xamuñu ni éducation nationale lañ leen boole ni nga wax moo yor kilifteefu li nga wax ni daara yi.
Dëgg la.
Nañ xalaat waa ministère du culte wala leneen wala leneen.
Dëgg la. Dëgg la.
Je sais pas. Beneen kuréel, mais éducation nationale lañ ko
Dëgg la. Sànq rek dina tax sax ma dugg ci beneen fànn, mooy Yan activité lañ def balaa ñuy dëgmal journée bi.
Justement, fa laa bëggoon ñu Ñu dem sax.
Voilà. Tey jii nii foofu laa jógee. Muy fële ca CICAD. Ñu fay def ñaari panel. Parce que daaw boo xoolee, panel yooyu amul woon. Panel yi, à la place dañoo defoon li ñu tuddee Grand prix international pour le récital du Saint Coran. C'est un prix qui est dédié au président de la République. Comme ren nag amul, parce que prix boobu 2 at yu nekk benn yoon la ci am.
Lañ ci def, waaw.
Ren ji dañ ni à la place nañu def ay panel. Panel yi ay cadre de réflexion. Ñu am ñaari thèmes yoo xamante ni ci la ñu war a waxtaan. Ñaari thèmes yooyu, benn bi dañ ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu ay mag, taal ay taalu daara ci liñ fi bàyyi, lan lañ ci mën a jëriñoo? Ñu jël école u Pire, jël école u Jaamal, jël école u Fuuta bi, jël école Kokki, ñu def regard croisé, kenn ku nekk indi li nga indi, ñu xool ba xam mënees na cee sukkandiku pour mën a am dara jëm ci kanam. Ñu ne nag loolu li ci am solo moom mooy bu ñu fexe ba tëj daara, nañu fexe ba ubbi ko.
Ubbi ko, oui.
Nga xam ni ka fay génne ak ki nga xam moo génne ci l'école tubaab bi, dañuy nekk benn Sénégalais, bokk jubluwaay. Naam, la ñuy jàng peut-être mën naa bañ a bokk, mais ñoom ñooy bokk jubluwaay, parce que dafay am benn socle bu nga xamante ni lu ñuy bokk la. Am na lu nga xamante ni des na ci wuute, parce que mën nañoo wuute ci yenn fànn, mais li nga xamante ni moom la ñëpp bokk ñu bañ cee wuute, moom mooy Sénégal. Bëgg ko, liggéeyal ko, taxaw temm ngir mu dem ci kanam. Loolu moom xale yi yëpp ñoom ñoo koy bokk. Waaye ci yar, ci jikko, ci la ñuy jàng. Mën naa am tuuti wuute, mais la ci ëpp luy dajale lay doon, mais du nekk luy tàqale.
Alors nee nga ñaari panel ngeen tàmbale. Léegi bu ñu yeggee ci journée bi ci boppam, ñan ñoo ciy teew, lan mooy am, lan mooy xew, fan ngeen leen di dajale ci Diamniadio?
Fi ñu toll nii dinañ leen dajale fële ca stade Arena. Liñ ci jublu moom mooy képp ku nga xamante ni ci daara nga bokk, nekk ci diiwaanu Sénégal, nga ñëw. Fi ñu toll nii, jamono yi ñuy wax, am na ay bus yoo nga xam ministère de l'Éducation nationale ci ndimbalu état bi moom moo ko affrété, ñu dem ci biir région yi gën a sori.
Ñoo ko Pour indi ñi
Pour indi ñi nga xam ñoom ñoo war a bokk. Région bu nekk am na luñ la jox. Mu nekk ci diggante 275 ak 330 ci lim bi gën a bëri. Bu ñu ñëwee fii ci Dakar nag, Dakar ñoom dañ leen a jox 1000. Thiès ñu jox leen 2000, boo ko boolee mu nekk 3000. Ñu dem ci biti, ñu ni région yi ñoom lañ leen jox 6500. Doo dajalee lépp, day nekk 7500 participants. 7500 participants moom mooy 7500 doomu aadama yoo xamante ni war nañoo teew Diamniadio suba ngir ñëw weccoo xalaat ak ki nga xamante ni mooy président de la République.
Mais loolu ñooñu bëri nañ, nuñ koy organiser?
Ni ñu koy organiser moom mooy région bu nekk dafa am porte parole ku nga xamante ni moom mooy gàddu seen kàddu. Lan moo tax ñu def ko noonu? Parce que région bu nekk dafa am ay réalité. Entrée par territoire lañ def. Territoire bi, jafe-jafe ya fa nekk ci wàllu daara moom la ñuy indi, gaaral ko monsieur le président de la République, mu déglu leen. Su leen dégloo ba pare, du ñàkk moom dina ci am ay saafara yu nga xamante ni dina leen ko proposer. À part ñooñu nga xamante ni nag ñoom ñooy jógee ci région yi nga xam ñoom ñoo seq daara, am na ñeneen nit ñoo xam ñu ngi intervenir ci daara te duñu sax doomu daara, lu mel ni partenaire technique yi, lu mel ni ambassades yi, lu mel ni journalistes yi comme yéen, ak ñeneen ak ñeneen ak yeneen. Ñooñu dañ leen gaaral benn place, jox leen 1000 places. Donc daal mboole seen loolu moom mooy nekk li war a teew Diamniadio suba. Li ñuy tënk nag ci panel yi muy ñaari panel yi, benn bi mooy boobu li fi mag ñi bàyyi, beneen bi ci des moom mooy yan pexe la ñuy teg pour que daara yi ñu mën leen a dugal ci biir système éducatif. Dina am ay conclusions yu fa jógee. Conclusions yooyu ñu gaaral ko monsieur le président de la République.
Alors ba léegi ci wàllu organisation bi, président de la République, lan mooy cëram ci journée bu ni mel?
Moom mooy président bi. Moo koy présider. Day ñëw toog ak waa axlu daara, waxtaan ak ñoom, saafoonte ak ñoom, déglu leen. Bu ñu paree mu jël ay dogal, ñu daal di yëkkati jataay bi ba déwén. Loolu daal moom moo nekk solo si ndaje bi. Loolu aussi moom la ñuy xaar ci monsieur le président de la République.
Mooy cëram.
Waaw, moom mooy ci cëram.
Yow personnellement, doomu daara nga wala ndax ni nga ciy waxee nii, ni nga ciy engagé?
Doomu daara, souvent dama ko dee wax, bu ñu dee waxtaan dama naan daara kenn ku nekk am nga ca wàll. Ndax soxna si nga xamante ni sax demul daara waaye day jël tibbub ajam, def ko ci ndabu ndongo daara, kooku ci daara la bokk.
Waaw, yónnee ko
Naam, sama àllu guddul lool comme yow, mais li nga xamante ne nii moom mooy cëslaayu daara, jàpp naa ni mooy njub rek. Ba tax na man ba depuis ba ma fa ñëwee 2019, am na ñu ma fa fekk, ñu dalal ma, ma taatan ci ñoom ay jikko, gën leen a jige, parce que man njàngum tubaab laa jàng.
Waaw, loo fa laa bëggoon dikkee, man dama foogoon arabisant nga.
Non.
Wala ni ngay wax département bu mel ni arabisant lañ koy wax.
Non.
C'est surprenant ñu.
Man inspecteur en langue française la. Dama jàng ci école élémentaire, jàng secondaire, dem université, dem armée.
Ah, vous avez également fait l'armée. Macha Allah.
Ñëw def enseignement ba tey mu nekk inspecteur. Mais français la jàng. Mais li Seydou Badian daan wax rek, séjour bu gudd ci biir ndox, bu yàggee tronc d'arbre ba, même bu nekkul crocodile, Crocodile.
dina ko niru.
Loolu rek moom moo indi ma xaw a niru doomu daara. Waaye du ma doomu daara boobu ñu yaakaar nga xamante nii cursusam bépp daf ko def ci biir daara.
Ndax bi ma yegsee, bi mu lay nuyu, oustaz ak imam laa doon hésité ban la ciy doon. Kon bu ñuy tàggoo léegi rek, ndax xibaaru marax yi la ñu da ban message ngay lancé dans le cadre de cette journée, mais aussi ak daara yi, oustaz yi ñuy jàngale, les acteurs?
moom mooy Message bi may lancé, surtout ñoom laa koy lancé. Xam ni mbir mi seen mbira. Ñu ngi leen di ñaan ñu def ko seen yëfi bopp, teel a ñëw. Ndaxte 9h30 la ñu wax mise en place terminée. Parce que bu président xasee bu dugg, kenn dootul dugg. Bu ko defee, comme ñoom seen yëf la, nañu teel a ñëw, teel a gàttandu président, ñu mën a toog waxtaane li ñuy waxtaan.
Xam naa ni kañ ñi ko mën ñi ci bëri fa la ñuy jullee fajar.
Incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi, parce que daaw noonu laa amoon. Am na ñoo xamante ni tey jii la ñuy fanaan si ba dañ leen a faggul li nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo ci wàllu lekk ak ci wàllu fu ñu tëdd.
Macha Waaw, li ngay wax noonu dina intéressé njóobeen ñi, xam naa ni.
Ak sëñ Mohamed.
Xam naa loolu nga njëkk, moom nga njëkk xalaat. Ñu lay gërëm di la sant ci wuy si bi, Cheikh Diop, inspecteur d'académie donc, di yëngu ci wàllu daara yi, ci journée nationale des daara bi am alxames ji Diamniadio lañ doon àddu. Ñu lay gërëm di la sant.
Der, man maa leen di gërëm, di leen sant, di gërëm waa kër gi yëpp.
Léegi léegi, gannaaw yëgle yi, publicité, ñu dellu si waat xibaaru marax yi ci kattanu borom bi.